Maa ngi tëj suma micro, saa yoo paree nga tëj sa bos.
Tëjal sa micro. Oui, C'est bon.
Merci.
Tëjal sa micro. Wala nga taali sa live rek.
Non, tëj naa, yow demal, soo paree rek tëjal yow. Rappi rappil ba pare nga noppi teg ma Waaw.
Amul rappi rappi de. Du da ngaa tëdd di wane. Jugal taxaw wane sa kilot ak sa kanam ak yëpp, jugal, da nga dëgër.
Maa ngi tëj micro bi, saa yoo paree na ma ubbil.
Non, léegi kay da ngay jaay ne da ngay dëgër fit, werante xuuxaan tekki tubéy. Du def nga lii léegi wane kilot. Jugal taxaw def comme ni ma def, toog ak sa kilot, sa kanam di feeñ, def ko. Defal. Waa léegi lan mooy ndayu nga ñëw yónnee ma vidéo benn waaye téye kooyam def yaramu neen, nga ne ma man ragaluma koy partager loolu. Kanam gii, kanam gii, kanam gii, man ma xam sa ween nu mu mel. Waa ji ma gis weenam bi, gis dënn ceenam bi, kanam bii. Kañ nga am sa gémmiñ mel nii? Kañ la sa gémmiñ mel nii? Kañ nga weexee nii? Kañ nga weexee nii? Te lii dama ko capture, gémmiñ bay weng nii. Bëgguma génnee lu si des ay ween la balaa TikTok di ma andil problème. Léegi nga ne da ngay jaay fi taatu neen nga ma yónnee. Deetawaay beneen booy bu nekk Espagne, moom laa doon saaga léegi nii. Daf ma woo woo coupé ko, xoola mu yénne ma benn vidéo benn waaye bu ñuul tamit di tëddanteeg benn tubaab, di tëddanteeg benn tubaab, pour ma ne naa ko partager pour wax sénégalais Ahmed Cissé la. Bu ko defee ñoom ñu taal seen live ne leen Kaliphone fen rek lay def, fen rek lay def. Man duma live di sosal nit, man duma live di fen nit. Booy taale sa live da ngay argumenté, mais toog sa live naan Kaliphone doxaan na lesbienne, ay waxu dof, ay Adja Thiaré dafa vierge woon, mel ni yaa tëdd yaa sëgg si taatu Adja Thiaré yi, ay waxu dof. Sénégalais dañ lay déglu, xam ne ne da nga wax wax bu daanu si saret. Léegi ma bloqué la. Audio bi la yónnee, déglu leen.
Maa la ko diggoon, yow amoo fayda, nga ne man nga bloqué noonu. Jëlal, maa ngi noonu. Ragaluma koy feeñ, amuloo benn fayda sa bopp.
Mu ne ragaluma kooy bu feeñ, amoo benn fayda, jëlal. Benn nit la capturé yónnee ma loolu. Léegi kay ragaloo kooy bu feeñ, jàkkaarloog TikTok bi nga wane sa kilot, kilot kese. Jugal jàkkaarloog kilot, déglu fii.
Maa la ko diggoon, yow amoo fayda, nga ne man nga bloqué noonu. Jëlal, maa ngi noonu. Ragaluma koy feeñ, amuloo benn fayda sa bopp. Maa la ko yónnee, man Cheikh Ahmed Cissé, publier. Mu ngi noonu.
Waa nee na moom moo ma yónnee kooyu, nee na ni naa ko publier. Man xam naa ni yow loolu du yow. Léegi kay da ngaa dëgër fit ba di ma jox say kooyu neen pour ma publier. Léegi sol nga kilot, jàkkaarloog askan wi rek nga toog ak sa kilot nga ne nii doo ko def. Beneen bi tamit nga audio lii nga wax.
Cheikh Ahmed, yaa ngi doon suus lu am jom.
Te soo paree nga débloqué ma, dama laa soxla, dama bëgg ñu liggéey.
Nee na bu ma paree ma débloqué, daf ma soxla, dafa bëgg ñu liggéey. Nga liggéey kan? Man mi liggéeyuma ak yow. Du da ngay toog si ay live, ay jigéen wër la, ngay wane ne que yow da nga am xam-xam ba yow mal xiyaam man ngay topp. Man maa la bloqué, nga ne bu ma paree ma débloqué la, danga ma soxla, dama bëgg ñu liggéey. Lu may liggéey ak yow? Mënuma liggéey ak yow. Déglul, déglul lii, lii si lan la bokk, déglul.
Cheikh Ahmed, yaa ngi doon suus lu am jom.
Te soo paree nga débloqué ma, dama laa soxla.
Lii ba mu nekkee live ak my bestie, talul sax live ak my bestie bi naan boo paree nga débloqué ma, dama laa soxla, dama bëgg ñu liggéey. Bu dee yow yaa may jox liggéey wala yow nga liggéey ak man, doy na sëkk. Man duma hypocrite, man duma hypocrite. Déglul.
Cheikh Ahmed, yaa ngi doon suus lu am jom.
Te soo paree nga débloqué ma, dama laa soxla, dama bëgg ñu liggéey. Suma numéro bi dama ko génne woon WhatsApp.
Liggéeyuma ak yow te duma mës a liggéey ak yow parce que doo ko jub, doo ko baax. Mbaama la gën, mbaam moo la gën. Da nga yaakaar ni yow boo defee coalition ànd ak booy yeeg ay aadamoog ak yeneen, ngeen mën a déstabiliser Kaliphone.
Saa yoo paree rek
Ba nga taal nga sama live, gis nga ñaata nit a toog fi di seetaan te Wally Seck YouTube ñëpp di ko seetaan.
Saa yoo paree rek ma ñëw. Bul fàtte ne maa ngi tëj micro bi, saa yoo paree rek may ma.
Ma ne di nga wax, wax de di nga wax. Dama ni coalition ngeen di wër pour ne ñu déstabiliser Kaliphone ci TikTok bi. Bu leen sénégalais yëpp joxoon baat, man nit mënuma déstabiliser.
Li ma bëgg a live, damay ñëw génn live ko pare dem sama yoon. Parce que yow sa bopp da nga jommi. Kaliphone buy live ba 6 heures du matin, des milliers de Sénégalais ti ñu am fulla am fayda nekk Amérique boobu nga nekk ñoo may suivre ak France ak ay Angleterre. Loolu jaaxal la. Mia Kia ñëw si débat nga koy jéem a lëre parce que Mia Kia fii la bokk. Sa xol di si dagg. Ngay dem di ma sosal.
2, 2, 1.
Ngay dem di ma sosal. Di naan doxaan na lesbienne. Doxaan naa lesbienne. Génneel sama audio fu ma xeeg lesbienne bi. Génneel audio bi. Doo ko génne. Aji Caare viergeul. Yow yaa sëgg ci tuunu Aji Caare bi xam vierge na wala viergeul. Nit ñi dañoo soxla doomu aadama buy wax day andi preuve. Man mënoon naa toog fii ne Ahmed Cissé laal na 20 gel Amérique moo ma ko wax, mais amut solo. Ay sos la, du ma sos.
2, 2, 1.
Waaw, ñii di ma woo nii nii, mais lii moom poisson d'avril la. Xaara, ubbi sa micro waxal.
Kaliphone, yow mag mu ñàkk jom nga. Li tax nga ñàkk jom mooy à l'âge de 44 ans am sa ñaari jabar toog fii di ratatati dafa am lu ko gën. Mais nag duma la blâmer parce que am jot ak ñàkk liggéey lii lay def ci nit. Yow man tooñuma la, defuma la, waxuma la, mais danga ragal Adamo. Nga jàpp ne Cheikh Ahmed Cissé mooy guy gu daar gi, waaye foofu nga juumee. Li ma lay wax mooy yow danga ne du may takk lam, da ngay fen. Lam mu ngi nii te ku ne yàgg na ma koo xamee te mën naa laa génneel vidéo bu yàgg boo xam ne takk naa lam, da ngay fen. Kon yow dama bëgg mu leer ne non, noppi rek. Waa dimbale ma nag, tëjal micro bi, defal ni ma.
Léegi lam bi ban loxo nga ko takk?
Non, may ma loolu.
Wan ko Sénégalais ban loxo nga ko takk.
Non, danga may may ba ma pare.
Yaa ngi ko takk sa loxo gauche. Fii vidéo bi lam bi loxo droite la nekk.
Non, mais may ma ba ma pare, yeggaguma foofu Kali.
Waxal.
Tëjal rek. Maanaam sa fen yi lay démonter benn par benn, nga xam ne mag mu mën a dul nga.
Yow ku la dàq dul amul. Te boo modéré wul sa langage nga doxaan sa ndey ci biti.
Waa Kali, fair play rek.
Déedéet, du ma fair play sama kër. Nga may naan damay duul ak damay fen. Nga taali ji ndey sa live, say nit wuyu ci la.
Non mais ndànk-ndànk neen fair play rek Kali.
Non, dama ni doo si occasionné wu pour di ma manquer de respect. Parce que yaa ngi toog fi naan magum jëm am ñaari jabar amoo liggéey. Yow da nga am liggéey te yaa ngi Amérique te am nga jabar. Heure bi may def si TikTok bi, heure boobu ngay def si TikTok bi. Yow da ngay live 7 heures suba, da ngay live 15 heures, da ngay live guddi bi. Bu ñu toogee ba 5 heures du matin da ngay toog nga live. Yow lan Dispensaire di xas hôpital.
tëjoon suma micro de. Non mais pourtant dama tëjoon suma micro de.
Non, dama ni dispensaire est-ce que war na xas hôpital?
Xam nga yow ñemewoo maa déglu.
Man ma waa lu ma lay ragal déglu. Dama bëgg nga respecté ma.
Waa léegi tëjal sa micro déglu.
Ay da ngay fen ak yooyu boo ko defee moom nga taali sa live.
Léegi tëjal sa micro.
Ñi lay seetaan seetaan si Man ma eggali.
Léegi tëjal sa micro déglu. Yaa ngi daw de. Yaa ngi ragal de.
Man ma ragal man. Kon wéru.
Waa tëjal. Ok. Gis nga waxtaan bu demee ba génnee ay koy feeñ, waratuñ faa jooy respect. Manqué respect sa bopp ak say seetaankat weesuwul génnee ay koy. Te nga am koy, sa baay am koy, nga am koy, génne woo sa koy. baay Ndànk rek waa ndànk.
Yow sa yaay ñaata kooyee ko dugg balaa muy dee? Non, dama laaj sa yaay ñaata kooy moo ko dugg balaa muy dee?
Maa ngi tëj maa ngi tëj suma micro, soo paree nga tëjaat ma wax.
Waaw kay, tëjal bu la neexee.
Pourtant suma temps la de.
Dama laaj sa yaay ñaata kooy moo ko dugg balaa muy dee.
Waa waa may ma rek.
Xam nga yow reewoo.
Waa may ma ma wax.
Non, yaa tudd sama baay.
Waa mais doo ma may ma wax.
Non, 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 da nga ne doo saaga di saraxlu pour di kii. Sa yaay ñaata kooy moo ko dugg balaa muy dee?
Non. Non mais suma temps la may Waa may ma ma wax Kali.
Sa yaay bi la puub. Déedéet, déedéet, dama ni sa yaay ñaata kooy moo ko dugg sa yaay bi dee?
Mais Kaliphone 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 man damaa ñëw nga ne ma Non non.
Comme respecté sa yaay. Yow xam nga boo ñëwee sama panel ne da ngay saaga Kaliphone du baax si yow.
Waa may ma ma ñëw. Waa may ma ñëw Kali. Non, may ma ma ñëw.
Non, déggoo ma de.
Yow da ngaa wax ba pare ma ne la tëjal sa micro.
Bu ma waxee saagawuma la.
Yow yaa wax ba pare na ma tëjal.
Bi ma waxee saagawuma la.
Waa may ma ma wax la foo ma saaga.
Dama ni bi ma waxee saagawuma la.
May ma ma wax la foo ma saaga. Waa may ma ma wax la foo ma saaga.
Dama ni bi ma la waxee saagawuma la.
Kaliphone Mais Kaliphone nag.
Sa xol bu méttee tax nga may saaga, man dàqoo ma saaga.
Waa mais doo ma may ma wax soo paree
Mais yaa ma saaga, non? Ma fayu.
Non, mais ma Yow yaa njëkk a saaga.
Saagawuma la, dama ne la say kooy, nga ne ma samay kooy man, mais yaa tudd sama papa.
Non, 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 mais ma wax la foo ma saaga.
Ma tudd sa yaay.
Waa mais ma wax la foo saagee mais ma
Déggoo ma de, déggoo ma de.
Kali, soo ma dégloo rek ñu déggante.
Telegram bee ngi toj. Telegram bee ngi toj.
Waa léegi su ma heure wax
Xale Sénégal yëpp a ngi seetaan say kooy ci Telegram bi.
Waa léegi man mën naa noppi 10 minutes man comme
Man mën naa noppi, mais boo ma saagaa rek ma téegal sa ndey, amul sax dama ñëw.
Waa léegi noppil kon ma wax, tëjal sa
Man mën naa noppi, mais di saaga sama papa. Sa yaay mu ngi àllaaxira, du ay kooy lañ ko katt ba mu dee. Yow
Waa tëjal sa bun gi ma wax.
Mu xaj. Yow xam nga koy Kaliphone, du ma la may salaamaaleykum.
Waa keppal sa bun gi rek ma wax, tëjal.
Yow nga kepp sa bunu yaay bi. Waaw kay, yow reewoo da ngay jékki pour naan dama ñëw live am énervé ko. Déedéet, wax naa fi sànq ba jeexal par respect. Boo respecté eggali, Boo respecté wul nga téegal sa ndey ci biti.
Waa léegi keppal bun gi ma wax.
Man wóoruma la.
Waa léegi tëjal ma wax.
Kay.
Tëjal.
Man wóoruma la de.
Waa tëjal.
Reewoo sax.
Waa tëjal.
Yow mu xaram.
Tëj mun naa continuer wax, mën naa wax.
Mais bu la neexee nga wax, waaye boo ma saagaa rek saaga ñëw.
Ok, léegi.
Reewoo sax.
Waa léegi ni ñuy def mooy dama bëgg affaire yi mu jaar ci yoon. Léegi pour mu jaar ci yoon, yow mën naa laa njëkk a may 10 minutes nga wax, ma tëj suma micro, man nga may ma su may wax bul wax. Lii de laa bëgg, mën na nekk.
Ma ne bu la neexee waxal 30 minutes.
Oui ou non? Non, man 10 minutes.
Mais boo ma saagaa rek saaga ñëw.
Non, mën naa la lekk ci 10 minutes.
Non, déggoo ma de, waxal une heure de temps.
Man moom bu ma la amee 10 minutes lekk la.
Mais boo ma saagaa saaga ñëw.
10 minutes rek su ma ko amee lekk la.
saaga ma noppi Déedéet, jamais. Boo may saaga ma la téegal.
Waa léegi Waa léegi buñ dégluwante
Sa yaay ba ca àllaaxira dafa gën sama baay wala keneen.
Waa léegi buñ dégluwante wu du neex, dama bëgg ñu dégluwante.
Yaa fi andi saaga, boo saagaa rek ma saaga sa ndey. Boo yaroo rek ma yaroo.
Man maa ngi noppi, soo paree ma wax.
Déggoo ma de, live bi sénégalais ñu ngi seede.
Noppi naa, saa yoo paree ma wax.
Live naa ba wax pare, dama ni danga ma sosal que dama dem doxaan lesbienne, danga ma sosal que dama dem aji caare, loolu da laa wax. Yow yaa fi tudd ay waxu papa, yaa fi tudd ay waxu papa. Doo tudd sama papa nag ma bàyyi sa yaay ba ca armel ba. Kon joxoo cër say waajur. Te bés bu ne nga ne sénégalais yi nit bu saagaa rek dafa faible. Yaa fi saaga de, kon fi ma la laal métti na de, parce que gone tey dem ci Telegram yi, gars yi commenter leen ma Telegram, bàyyi leen reetaan bi. Telegram, bindal leen ma Telegram, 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 bàyyi leen reetaan yi. Telegram s'il vous plaît, bindal leen ma Telegram. Tey Telegram bi dafa yëngu, sa cucu yi mu ngi Telegram. Bindal leen ma Telegram, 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 Telegram. Xale yi ñu ngi gis sa kooy bi ci Telegram ba, sa cucu bi. Yow munoo xas nit ci kaw suuf mu saf ko. Paa bu toll ni yow nga ne da nga jàng diine, yow nga ne jullit nga, yow nga am ñetti yoon jabar, jabar ji daw, ndax xam nañu lu tax ñu daw. Li nga ngemboo la, li nga ngemboo, parce que jabar yi jógewuñu seen kër ndey ak seen baay yi pour ñëw sa kër di lekk rek di naan. Dafa am lu leen fay andi, mooy basoka bi. Tey li nga ngemboo diisul, diisul. Sa fitt bi, sa fitt bi baaxul, àndalaa fitt bi baaxul. Léegi loolu moo la mer, loo moo tax ngay tudd ay baay. Boo tuddee baay rek ma tudd sa yaay. Waxal ba gannaaw suba kay, reewoo sax.
Ok, léegi Léegi Kali, man benn condition rek laa bëgg.
Telegram bi ngi toj.
Bi ngay wax dama tëj suma micro, nga wax lu la neex. Su fekkee yow am nga fit, su may wax da ngay noppi comme ni ma noppi. Lii rek laa bëgg.
Li ma noppi noppi, boo ma saagaa ma saaga sa ndey, c'est tout.
Waa léegi mënuloo bàyyi su ma waxee ba pare yow nga wax, wala loolu mënta.
Du ma la bàyyi ngay wax di ma saaga, ma lay may temps nga may saaga, du ma ko def. Xanaa ku ñàkk fayda nag. Man ma may la temps nga toog sama panel nga ne ma sa nangam taanu bàyyi ma di la may temps. Non, jamais. Kon yow.
Non, mais man noppi naa, nga wax lu la neex.
Wax lu la neex entre man wala yow. Mais boo fi tuddee sama baay, du ma la may seconde te tudduma sa ndey.
Mais léegi doo waa léegi Kali.
Gars yi, lien Telegram bi da ngeen di def sama numéro téléphone 77 121 30 24. Commenter leen ma sama numéro, gars yi ko gisagul gisee ci cuccu bi. Telegram 77 121 30 24, cuccu yee ngi foofu. Dem leen Telegram Kaliphone mu ngi wàcc. 77 121 30 24, commenter leen man sama numéro, nëbbuwuma sama numéro, mooy sama WhatsApp, mooy Telegram bi. Bu ma kenn woo nag, dem leen Telegram direct ngeen seetaani ji kooku, di ngeen ko gis mu toog ak weeni yeeg tusngal yeeg nu ko ndeyam juree woon nii. Paa bu toll ni moom ne diinolog la. Kii bu saagaa Mame Matar Gueye war ko métti, kii bu saagaa sénégalais waru leen a métti, kii ku mënti saaga si Sénégal waru ko métti. Ponkal bu dem ba am ñetti yoon jabar, am ay doom, nga dem di tëdd ak jigéen ba jigéen boobu xelu jigéen nu mu sëggee ñëw filmer la, te mënoo gis ne kii filmer na la, nga ne ko kaay toog nii. Yow nga ne nandite nga yow.
3, 5.
Yow nga ne nandite nga yow.
Nandite dinañ ko filmer tuunu neen. Boo soloon kilo sax mu tane. Tuunu neen. Sama gars yi, dem leen xooli Telegram 121 30 24, 121 30 24. Bu la naqaree rek, demal taali sa live, amal 200 000 personnes yu lay seetaan. Sama kër doo ma fekk di ma conditionné. Yaa fi ñëw fekk jiw ma la. Li ma la dóor tey daf la métti de. Telegram bi dina la saf sap. Nga naan ay Adamo nga ragal ak man lu may ragal si Adamo. Du yow yaay jaay ne que yaay xam-xam, am xam-xam bi, am baatin bi, di si dóor di si fayu. Fii nga toogoon ne mois de janvier bu ma live ku am sàngara na la jox vidéo yéegi fi mën naa ko teg. Sa pexe bu àggoon heure bi du ma toog fi di wax, mais wëndeelu nga fu ne ci àdduna pour Kaliphone mënuloo ma salaamaaleykum yoog say morom. Saa dama dëju de, bañ bañ bëgg kay réewoo sax.
Mën naa wax.
Gars yi, Telegram bi, bu leen ma bind salut, bu leen bind dara, message yi yëpp Telegram, pas de salut, pas de dara. Seetaan leen rek, capturer vidéo bi, partager ko seen xarit, c'est tout. Waaw kay, dem leen Telegram. Kay, waa Telegram a ngi wàcc, Telegram a ngi wàcc. Waaw, dem leen xooli Telegram. Kii warul wax si mbooloo. Tuunu neen la def, tuunu neen, tuunu xuur yeeg ween yeeg cuccu beeg. Non, dafa ruslu, dafa ruslu. Kii taxaw tey naan day tudd ji ay doom ak day nekk ji ay imam.
Ba léegi Pareegoo pour ma wax.
Waaw. Pare gu ma, lu tax may pare?
Léegi maa ngi lay may temps, waaye dimbale ma rek su may wax noppi.
Déggoo ma de, damay woo booy ñu dem Telegram. Gars yi, dem leen Telegram, dem leen Telegram 121 30 24, ngeen gis cuccu yi, ngeen ñëwaat wax ma lu ngeen gis. Bu ngeen gisee cuccu yi, ngeen xool ndax àndalaa buri bi def na effet wala deful effet.
Saa yoo paree rek may ma ma wax.
Déggoo ma de, maay choisir de, reewoo sax. Demal taalal sa live, waxal lu la neex. Yow mënoo. Waaw, vidéo bi ngi Telegram, gaa yi ngi ree rek. Sarap lii, bu ngeen seetaanee Telegram ngeen ñëwaat fii.
Téléphone lii yëpp ragal Ba may ma ma wax nag.
Naa leen jël. Kii nee na gis naa ko. Booy, gis nga lu ñuul kurum.
May ma ma wax wala ñu def ko ku ne 10 minutes. Yaa ngi wax rek ba xamatoo la wax, munoo noppi parce que Cheikh Ahmed a ñëw.
Booy yi laay wax ñu dem Telegram. Sa jarbaat, sa doom
Dëgg la. Dem leen programme, jox ma numéro bi lan la?
121 30 24, am nga sama numéro.
121 30 24.
Am nga ko, am nga sama numéro.
Dem leen Telegram. Léegi yow dégluwaaleel balaa gars yi di dem.
Ñëw leen Telegram.
Mën nga déglu léegi, mën nga déglu.
Ñëw leen Telegram, ñëwal.
Ok, léegi nag Kali, gis nga ñaari góor buñ ñàkkee fayda bay defante, kenn ku ne war na am tuuti xel comme ni ma noppee. Noppi naa 40 minutes, yaa ngi wax te da nga juum. Lii du sa life, du suma life. Danga taal ma taal, ñu connecté daje.
Yaa ma seet si de, man seet siwu ma la.
Waa mais ma rek Kali.
Déet, bul ne su dañoo connecté daje. Yaa def demande ci Kali, yaa ñëw. Man ñëw.
Waa Mais ma soo ma dégloo di nga ma dégg, mais ma.
Déet, déet, yaa ne kat lii du sa live, du sama live. Sama live laa taal, yow yaa ñëw ajoute.
Waa léegi doo noppi Kaliphone benn 5 minutes wala ñemewoo?
Ñëwal. Waaw kay.
Yow bi ma la ajouté, da nga ko accepté?
Dinaa accepté pour jox wan la say tuun.
Waa léegi mën nga déglu.
Bu ma ragaloon Du ma la accepté.
Yow ragal kay weesuwul munoo noppi. Yow ba tey munoo noppi, adduna yëpp a ngi lay seetaan, ñemewoo noppi Cheikh Ahmed Cissé.
Sama biir kër, bu ma neexee wax ba suba. Boo la méttee rek nga déconnecté dem.
Non. Non.
Fulla laa am de.
Li nga bëgg mooy ma déconnecté te duma la ko may.
Sa problème la.
Waa léegi man mën naa continuer.
Du ma la ko may. Génnal loo xamante ni preuve la nga teg ko stable bi.
May ma ma génne, may ma ma génnee preuve.
Kay.
Léegi Kaliphone, su dee yow am nga fit bu Cheikh Ahmed Cissé, may ma 10 minutes tabul wax.
Déggoo li ma la wax, jëlal 5 heures de temps.
Waa léegi man 10 minutes rek laa la ñaan, bul ci wax. Léegi maa ngi commencé, maa ngi commencé. Gis nga sa mën a fen, yow laa la bëgg a wan. Da nga ne maa ngi toog di la seetaan, nga ne Cheikh Ahmed Cissé duy takk lam. Suma vidéo Alaska ya ba may ñëw Amérique ak balaa may ñëw Amérique, lamang suma loxo bi. Kon yow soo waxee duma takk lam, da ngay fen. Loolu da nga fen. Dama ñëw si sa penc, si sa plateforme, wan la ne yow da ngaa duul, te fa nga duulee mayuma la mu res, nga xujjaaral ni mel ni ku naan diwlin. Da ngay fen, muy benn.
Jigéen moo moom xaste.
Non, may ma ma ñëw.
Non, jigéen moom xaste, bul mer.
Non, billahi wallahi taala.
Jigéen moo moom xaste, ay mel ni ku naan diwlin.
Waa Kali, Kali, doo noppi.
Affaire de jigéen la, affaire de xale.
Waa léegi doo noppi ma wax.
Sa tuun ya ca Telegram.
Waa léegi noppil ma wax, noppil ma wax.
Métti na la de, saf na la saf. Sama gars yi, dem leen Telegram, bu leen fàtte Telegram bi. Dem leen yéeri Telegram bi ñëw. Oui.
Waa léegi noppil.
Oui.
Léegi muy benn, lii lam la.
Oui.
Lii lam la. Kon soo waxee sëñ bi du takk lam, benn duul muy benn. Ñaareel ba, yow Kaliphone Sall, dama bëgg nga xam ne lépp lu réer nit ñi ci sa juddu, sa jikko tax nañu xam ko. Ndax yow climat sax moo la tene. Li tax mu tene la mooy képp koo xam ne daf lay jëriñ yow, nga ciy dundal sa ay mag, di ci defar sa kër baay, di ci dundal sa ay jabar, di ci dundal sa ay doom, kooku taxaw nga saaga ko, xas ko. Ba ci Malick Naar mi nga xam ne magut la, démboog njaay, jabaram seede ne yow yaay tas seen sëy, te Sénégal yi xam ne feeg sëy bi tasul yow sa xol bi du sedd, ndax dafa am boroom xol bu bon, am boroom xol bu tarde. Daf la dundal. Man ma taxaw ma ne Kaliphone mi ma xam, bés dina ñëw mu saaga Malick Naar. Keroog nga am fi jooyu gàcce, jooy jooyu métti. Aadama woo ma, ma ne ko kii dama ko xam, lii muy def dëgguwut ci moom. Te yow moo waat ne dootul kaati ni dootul yàq der. Ma ne ko mënu ko, ndax ponkalam góor mu dajale ñaari jabar te liggéeyut, bu duulul ñu fay ko mu lekk du lekk. Xam ne ni àdduna di demee, ci duul ngay dox. Ma ne ko yow doo ci dem vidéo. Ndekete Adamo enregistré na ko, teg na ko. Yaa ñëwaat saagawaat nit ñi, tafaat nit ñi, uññiwaat gor yi, ndax amoo xel, amoo xam-xam, munoo toog te kaawa wax nit ñi déglu la, amuñ lu ñu lay dégloo, amoo xorom, amoo caaj, feeling zéro. Léegi nag bi loolu amee, nga delluwaat ci xas ay gor ak tuumaal ay gor pour di mën a encaisser, di mën a dund, ndax amoo jom ak liggéey, amoo ngor ak màndu ci deri gor yooyu, da nga ko manqué. Moo tax lu ñu réer sa juddu gis neen ko sa jikko. Man ma wax ne di nga saaga Malick Naar benn live, nga indi yaayi Malick Naar mi la doon jox looy dundalee sa njaboot. Malick Naar mi nga taggoon di saaga nit ñi ngir moom, nga tafaat ko saaga ko, te wallahi Malick Naar tafut sa yaay. Adamo moo taf sa day ci téléphone am, nga ragal a taf Selbe, dem indi yaayu Malick Naar. Foofu defu la dara. Yaay Amina Poté defu la dara. Mais ku xam ne xamut amour paternel du xam lu yaay di saf. Pour mu taf yaay da koy yomb, parce que sens bi nit ñi am dund ak seen yaay, nàmp xool leen, ku ko amul taf yaay dalay yomb. Foofu dinaa la comprendre, amul benn problème. Léegi yow nga taf yaay Malick Naar, gàcce googu moo réerloo nit ñi ci sa personnalité. Nit ñi xamuñ yaay kenn, waaye wallahi sénégalais amul problème ci ko jubóog moromam. Muy ñaar. Beneen bi, yow nit ku toog ñu fekk ko fa mu toog filmer ko, loolu gàcce la, loolu rafetul. Muy benn. Ak ponkalam góor mu bàyyi jigéen ju biir ba ca nopp ya France, ñëw Sénégal, bàyyi jabaram foofu di nekk ak ay xale di leen tëddee, ban moo gën a bon? Ki bàyyi ñaari jabar di kattante ci mbedd mi moo gën a bon, ndax raflewul bajo. Kaliphone Sall, loolu nga def. Bi nga jógee ci loolu, nga def ak Adja Thiaré la nga def ak moom, te balaa Adja Thiaré xam nga ne am na ko indi woon ci néeg bi katte ko fa. Suma kër la, yow fenalu ma la. Su fekkee damay fen rek na ma da ngay fen, te yow ñemewuloo koo waat. Guddi googu nga laal jigéen ju xees jooju dem fa nga fa la coow li amee ci yaag Adja Thiaré, te yaa ngeeg ñaari jabar, am jabar ju biir, ñàkk yërmande ci borom kër, romb ko fa, bàyyi jabar Sénégal di katt ay xale bañ lay yóbbu police ba di la tëj kaso. Yow kon koo toogati waxati dara mu saf ko, kon dafa xamut boppam. Nit ku toog ñu filmer ko rusulu na de. Bu toogoon ca jumaa ja duñ ko ko def, mais borom kër gu infidèle ci ñaari jabaram moo gën a doon gàcce. Beneen ba ca des, yow Soda Samb mii nekk ci TikTok bi, Soda Samb mii nekk ci TikTok bi, yow Kaliphone Sall yaa ngi doon yónnee wante ak moom message yu ñàkk fayda te ñàkk solo te yàggut, di ko laaj pour mu yónnee la ay bagaasam. Soda ngi ci TikTok bi, yaa ngi ci TikTok bi, te yow ñemewuloo waat ne loolu amul. Kon sa infidélité bi ba tey yaa ngi koy def ba ci TikTok bi. Ma xamal la ne yow Kaliphone Sall, bés boo photo sa ay doom, yow indil ma preuve ne yaa leen jur, dugal seen kayitu juddu, Indi sa ay jabar, indi sa papier de mariage ak say jabar. Preuve boo ma laaj man dina la ko indil. Mais dama bëgg yow pour wane rek ne yaa jur sa famille nga indi preuve yi. Mënuloo koo indi. Beneen ba ca des, yow xam nga ne musuma gëm ne yow suma xarit nga, yow musoo gëm ne suma xarit nga. Situation bu difficile moo la indi woon suma kër, nga am espace di mën a katt di mën a live, ndax kër gi rafet na, yaatu na, moo la fa indi woon. Keroog bi ma la mayee geli Gambien, nga yëkkati 20 000 jox ma, yëkkati 50 000 may ki nga bëggoon a tëddee, mu ne sa gémmiñ gi day xesaw, du tëdd ak yow. Gel bi nga may ko 100 000 francs. Xam nga fi nga duggee ak fi nga génnee, maa ngi woon ci salle bi, matul 5 minutes, soloog simi bi yëpp soo ko ci boolee. Gel bi lu mu wax? Oncle Cheikh kii mënaluma dara, maa dem mottali liggéey bi, liggéeyal ci sëñ bi. Yow sa jëmmi bopp da ngay jënd bajo. Yow xam nga ko, te lii ma la wax fenalu ma la, sosalu ma la, te mënuloo ci weddi benn virgule. Su dee ku ragal Yàlla nga, luñ la ne benn nga indi kaamil waat yi ma ci wax, doo ci teg sa loxo ci kaamil ci benn. Kon yow yaay ki gën a yées ci société bi pour joxe moral. Képp ku nekk ci TikTok bi, yow yaa ci mag. 44 at, 44 ans. Saa su nekk yaa ngi wax wax joo xam ne nit ñi mënuñ koo dégg. Man su ma amee at yi nga am, bëgguma mel ni yow. Beneen ba ca des, diine ji ñu bokk, man maa la ko gën a xam, maa la gën a jàng yow, àdduna maa la ko gën a jàng. Te maa ngi lay dégg nga ne man mënuma jënd billet. Loolu sax xalaati bopp la, awma tontu ci loolu. Ñi ma xam xam neen ma, ñi xam may kan xam neen ko, te xam naa suma bopp. Mais dama ne jigéen bu nekkee ci biir néegi sëy di am ay far di kattante ci biti, góor gu la yab moo lay invité. Mais jigéen ju am personnalité téye sa jëkkër, kenn du la invité. Ndax bukki su may ma rek ma ñëw, maa ngi ñëw, may ma.
Donc ma doon rejeté, foo nga teg foofu sa baaraam, parce que li nga yàq dafa bëri, ma mën ci tontu.
Non, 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 noonu laa dégloo.
Non, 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 non.
Non.
Li nga wax yëpp mënu ma ko jàpp sama bopp.
May ma loolu rek, may ma loolu rek.
Mënoo di continuer di continuer, mais nga waxaat quand même.
May ma loolu rek, may ma loolu may ma loolu rek, may ma ma ñëw rek.
Non, dama ni, dama ni fii da nga fiy teg sa baaraam.
Non, fi ma bëgg a daggee baaxul.
Non, dama ni, dama ni, dama ni, Li nga ma laaj yëpp dafa bëri.
may ma loolu. Non, laajuma la dara, man laajuma la dara. Non, man laajuma la dara.
Eggali.
Man laajuma la question.
Benn baat bi da ngay wax nga déglu.
Ok.
Bu neexee
Laajuma la, man laajuma la question ba ngay
Non, non, si da nga laaj question de. Da nga laaj.
Waa.
Da nga laaj ay kayitu xale, ay sama jabar bu biir ak da nga laaj, damay wax de. Eggali la ngeen fen rek, ñëwal ak ay Soda Samba, ñëwal de. Ok.
Léegi téyel question yi.
Non, déggoo ma de, benn bii ngay daanal ma ñëw, parce que lépp duma ko mën a jàpp. Damay tontu bu ne.
Non, may ma rek ma ñëw.
Benn bii.
Donc
xaw ma fooy daanale. Si bii ngay daanale.
Non, man fi may daanele man lay neex.
Non, benn bii day daanal ma tontu yi ngay kii, ma noppiwaat nga wax. Parce que li nga wax yépp dafa bëri.
Fi ma war a daanele man lay neex.
Donc nga xaar ma commencé. Léegi da nga commencé nga ne Malick Naar.
Non, non, pareegu ma.
Non, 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 kon bu la neex nga wàcc. Dama ni
Man moom wàcc ma, wàcc moom wàcc.
Kon nga noppi parce que jëluma bind. Dama ni, dama ni, dama ni.
Lépp loo am ci sa àddina ma wàcc la ko gënal, mais doo ko am.
Waa léegi kay tëjee sa micro kon.
Man maa buusewul, dama pareegul.
Léegi tëjee sa micro.
Dama pareegul.
Doy de.
Fi nga bëgg a daggee Moo baaxut.
Li nga wax dafa bëri. Dama ni li nga wax dafa bëri.
Xam nga li tax nga bëgg maa dagg, mais di nga may ma
Yoruma bi dama ni, dama ni, dama ni.
Su fekkee sa xel mi ci sa tuun gi la nekk, da nga koy génnee pour nga mën a wax Waaw, may ma ma ñëw rek.
Yoruma bi. Dama ni sa xel dee nekk sa tuun bi yow. Dama ni. Non, da ngay déglu. Li nga ma laaj dafa bëri.
Dama pareegul pour déglu.
Non, dama ni li nga wax dafa bëri.
Damay wax. Dama pareegul, da nga may ma wax, man maa pareegul.
Bu la neexee nga dem sa yoon bon. Man dinaa tontu Sénégalais yi toog di ma seetaan.
Non, dem moom dew ma.
Kon tëjee sa micro, c'est tout.
Non, man mënumaa tëj te pareegu ma.
Waaw, non, dama ni kon nga dem nga wàcc ndànk.
Non, man dew ma, bul ma wàccee.
Topp.
Non, bul ma wàccee.
Li ma laaj ma leeral ko ñi nga xam ne dañ may ñoom dinañ ma déglu.
Bul daw, bul daw débat bi, may ma ma pare.
Ok.
Bul daw débat bi, may ma rek ma pare.
Man ma daw, man ma daw, man du naa la kuy daw.
Waaw, bul ma wàccee, may ma rek ma pare.
Kon nga tëj sa baaraam fii.
Non, mais pareegu ma, may ma ma pare.
C'est tout. Non, dama ni yii ngay def yëpp amul sens. Xam nga da nga wax ma noppi. Dama ni Am na ñu taxaw ba 6 heures du matin.
Pareegu ma.
Dama ni Ma ne Sénégalais sax ñu ngi naan wàccee ko, du ma ko wàccee, may la ma tuuti rek.
Man maa pareegul, man maa pareegul.
Dama ni Yow kay da ngay noppi ma tontu li nga laaj yëpp.
wàcce. Su ma paree laay noppi.
Non, mënuma continuer ngay wax.
Non, loolu yow la, yow sa
Loolu yëpp day génn sama bopp bi. Jamais, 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 jamais.
Fi nga daggee moo baaxul, téléphone da nga may may.
Dama ni Dama ni kon waxal benn phrase mu jeex.
Non, doo ma wax loo benn phrase, damay wax ba.
Dama ni xaar ma def nii, merci. Comme y a 10 000 et quelques personnes, moom 1500 personnes a koy seetaan, man ma wax fii ngeen déglu. Bu ma ubbil sa micro du mën a wax. Da ngay noppi, c'est tout. Boo yàqamtee nga dem. Dama ni boo yàqamtee rek nga dem. Sama gars yi, ma ne sa micro bu ma ko ubbilul li nga wax, xoola 10 500 personnes yi kenn déggu la, kenn, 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 kenn. Dama ni maa ngi taalaat sa micro.
Non, munu man suma micro, ñi ngi may dégg, ñu ngi may dégg.
Yow sa waa kër lay déglu, ñaata nit a lay seetaan?
Mais man na doon na doon 1000 personnes.
Dama ni Dama ni ñaata nit ñoo lay seetaan sa kër? Ñaata? 2500. Man maa ngi si 11 000. Da ngay noppi ma tontu la. Boo yàqamtee nga tëddi.
Non, yàkkamtiwuma. Kali bu ma sosal.
Boo yàqamtee nga tëddi.
Yàkkamtiwuma, may ma ma daane.
Dama ni Daanalal, daanalal, daanalal.
amal ngar mi, may ma ma daane.
Man kay dama leen bii ngay daanale nga ne doo ko daanale, daanalal.
Du ma daanelee bii.
Daanalal.
May wax ba mu neex ma, du bii laay daane.
Daanalal, daanalal.
Beneen bi ci des, gis nga Mami Kia mii di rappi rappi, àdduna yëpp di seetaan, xam ne bim ñëwee ci live, man waxuma ko, defuma ko. Adamo moo doon wax ak moom, ñuy tontu wante, ma bañ coow li gudd, ma wàccee ko, mu ñëw di wax lu ko neex. Gis nga ñàkk fayda bu nekk ci moom ba muy am jëkkër di am far di cagatu, loolu na ko yemale ci boppam.
Loolu mu xaar ba mu ñëw nga ko.
Non, man yow laay waxal. Yow mi nga
Mami Kia, dinaa la jël après, dinaa la jël après.
Yow mi nga xam ne góoru caapataan nga, jigéen na lay wax loo, man yow laay waxal.
Waaw, baax na, baax na. Di nga noppi de.
Mo bañ a pare, su ma noppee may kii.
Waaw, ba nga pare. Mami Kia, dinaa la jël, may leen ko rek.
Léegi yow.
Doo baax na.
Moom li lay wan yow sa pédophile, yaa toog ci live nga ne at nangam nga nekk ak moom, boobu mu ngi am 13 ans. Kaliphone, ku mun a xool xale bu am 13 ans nekk ak moom, su màggee di jéem a violer jigéen dafay jaadu, te loolu yàgg
Dëgg la, waaw.
Léegi moom.
Waaw, 11 ans la moon, 11 ans.
Non, 13 la.
Non, 11 ans la moon.
Na lijjanti lan la nekkee woon ba bàyyam génnee ko. Keroog ba muy wax ak man, lam wax ndeyam ak faram bi ko yaayam dëddaleel, ñàkk fayda gi ma gis ci moom moo tax ma bëggoon koo iri pour jël.
Live bi nekkul jigéen bi ngay xas, man ak yow la.
Non, non,
Non, moom nekkul fii di tontu. Doo fi tourné avocat jigéen ñi la ngay ñëg di xas jigéen.
Mais même ma ñëw.
Dama ni respectel sa bopp. Jigéen moo la jur.
Soo ma mayee ma
Bul ñëg, bul ñëg, bul ñëg.
Ma dese bariwul.
Bul ñëg, man nga amal affaire. Jigéen bi nekkul fii.
Fi may jàpp ni di nga ma may ma continuer.
Dama ne yaa ne yaay avocat wu jigéen ñi, li mu waxoon ak yow yéen ñaar ko wax, li mu sekk ak faram, loolu débat bi moom bu yegee yéen ñaar, sama diggante ak yow la, bul fi dugal jigéen.
Maa ngi ñëw.
Ma ne Mami Kia yoonam nekku si, man ak yow la. Tey laa lay téegal ba nga jonkan. Waxal, yow xam nga lu lay yot sax. Yow say argument mënoo argumenté. Kaay ñëwal toogal.
Non, man dew ma.
Waaw, léegi yaa ngi pour tour, may ma ma tontu lee nga ñëwaat, c'est mieux.
Yaa ma dagg, soo noppi woon ma jeexal.
Continuer.
Merci.
Nga wax say après mu jeex kon.
Donc moom su ñàkkee fayda ba ñëw sa live nga naan ko suma gel nga woon, suma néeg ba muy ñexi ñexi, ñu koy wax muy métti, loolu na ko dem rek leeg boppam. Ba pare benn bi ma lay wax.
Di nga ubbi sa néeg ak di nga ubbi sa kër ak di nga ubbi sa toilette ak.
Non, non, non.
Telegram day def effet de.
Non, yow laay waxal, déglu ma.
Telegram.
2 minutes ma dese.
Telegram day def effet.
Dëgg la. May ma ma ñëw.
Rasulaay, Telegram bay yëngu.
May ma ma ñëw.
Ah.
Dama lay
déglu. Day def effet de. Barki Rasulaay, waxu ko fi dara. Dara la fi waxul. Yéen ñëpp da ngeen yaakaaroon day ñëw wax lu am solo.
Mais maa ngi ñëw.
La fi wax.
Mais maa ngi ñëw.
Ay Sooda Samba, ay yu kenn xamul, ay waxu ay Malick Naar.
Maa ngi ñëw. May ma ma ñëw May ma ma ñëw rek.
Yow wéroo.
Xam nga man mën naa débat, may ma rek ba.
Yee, temps bee ngi dem, lii yëpp si lan la bokk?
Mais yaa ma dagg, yaa ngi may dagg, soo ma mayee rek ma wax.
Mais temps bi yëpp pour lan la?
Mais yow yaa ngi jël temps bi, noppi.
Waxal.
Dama lay wan nga xoolaat bu baax. Man Cheikh Ahmed Cissé maa la yónnee suma vidéo man. Gis nga, xoolal fii, xoolal lii.
Nga dégluwaat voix bi, nga xoolaat sikkiñ bi, nga xoolaat ba bu baax. Man maa la ko yónnee, ragal.
Waxoo fi dara.
Loo pare naa, waxal.
Tëjal sa micro.
Non, waxal rek yow koy wax.
Xam nga lii mooy dee nga di dem ba vidéo ma yónni nga tee sa kooy wone bopp lal bi, lii mooy jommi nga.
Léegi kon nangu nga ne da nga doon Nangu non, yow sa fen yi laa nekk rek.
Waaw, mais noppil quand même. Waa, noppil, noppil rek, noppil.
Di non, dinaa noppi. Yow da nga wax nga ne, yow da nga wax nga ne.
Waa, dama
Cheikh Ahmed Cissé. Non, mais ma baal ma.
Noppil.
Waa, baal ma 2 minutes, 2 minutes du ko mat sax, une minute. Yow sa bopp yaa wax ne Cheikh Ahmed Cissé xalaatut yónnee ma vidéo am. Ma wan say preuve ne da ngay fen loolu rek.
Dama ni Dama ni waa kaay, waa kaay, léegi noppi nga. Dangaa commencé si Malick Naar, nga ne Malick Naar daf ma may xaalis, ma ñëw ma saaga ko patati patata. Nga ne Adamo moo taf sama yaay, yaay Adamo laa waroon taf. Kon yoo xamoo nu ñuy xeexe. Malick Naar contacté Adamo ne Adamo taalal sa live. Malick Naar dem live u Adamo saaga fa sama ndey, ma saaga ndeyam. Adamo ne pour mu ne xaar ma taf yaay Kaliphone. Malick Naar waroon ko wax déedéet, bàyyi may saaga Kali, mais yaayam bu ko taf parce que ñoom ñoo ko fay. Ñu taf sama yaay bi gaañu, ma jëli ji yaay Malick Naar taf, jëli ji yaay Amina Poté bi dem ca àllaaxira ñef ndeem dóor fayu. Adamo bu ñëwee taf sama yaay, Malick Naar nekk ci appel bi dinaan Kaliphone dinaan nangam taan sa ndey. Ma jëli ji yaay Amina, ba ma ko defee Amina dafa yuuxu. Kon fi ma dóor baax na. Mu ne wéy sama ndey, taf nañu sama yaay. Te pourtant ba Adamo tafee sama yaay, Amina Poté neewul wéy sama taf nañu yaay Kaliphone. Ma xam nu may xeexe. Bu ma jëloon yaay Adamo taf ko du safe. Ab xaj bu taxaw génnee tuunu neenam ne sama koy yéegi nii, kooku boo tafee yaayam dangay am lu koy saf. Déedéet, ñi ko fay tax mu taal live, ñooñu ngay saaga seen ndey mu saf sap. Buñ ko defaatoon tey ma def ko. May ma xaalis day tax boo ma saagaa ma noppi. Kon yow wéro, est-ce que xaalis bi dama leen ne bi sabli laa may leen ma sama vidéo fii lañ doon ñëw di toog di wut promotion, bu ñu paree jaar kees je bosse. Kon waxu Malick Naar féete na wet. Moo ma saaga, ma saaga ndeyam. Bu ma saaga loon du ma saaga ndeyam. Foofu jàll na, tontu naa la foofu. Nga ne Soda Samb te mu nekk si TikTok bi, dama ko message di ko naan won ma say bajo wala say xawma lan. Waaw, même boo loolu bu amee et après, même bu amee et après, Soda Samb dafa nekk góor, du jigéen la. Nekk na jigéen bu ma ko gisee.
Àddina doo ko mës a waat.
Waaw, da ngay noppi. Dama ni Sénégal yëpp ngi dégg, y a 10 000 et quelques personnes. Bu doon nag ma ne Kaliphone benn Mamadou nga woo di ko naan wan ma sa awra yi, ma am lu ma rus.
En tant que borom ñaari jabar loolu.
Waaw, yàlla naa am 20 jabar, nga ne ma ñaari jabar. Loolu du débat. Dégg li ma la, góor yàlla dëgg day doxaan. Kon yow wéroo.
Kon maanaam dëgg la, yaa doxaan.
Déggoo li ma la, déggoo li ma la.
Waa, confirmé, yaa ko doxaan.
Waaw, mais boo noppiwul ma tëj sa micro, ah, c'est tout.
Confirmé.
Déggoo ma de, boo noppiwul man ma tëj sa micro, c'est tout. Mais dam la bëgg wax ni que man duma jigéen, góor laa. S'il te plaît, s'il te plaît rek. Dama ni du.
Woy yaay yooyu, jabar ja ñëw na wàllu. El doxa, il doxaan Soda Samb.
Il doxaan, je doxaan. Diminue ta musique, s'il te plaît. Dafa ubbi téléphone am di wax.
Yaa ngay dët kale. Il doxaan Soda Samb, may ma ma wax ko français. Wax ko ci français.
Viens, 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 viens.
Viens, viens.
S'il te plaît, viens ici. Dama la koy wax sa kanam, ma làkkal ko ko mu dégg lan la lay
Waaw, làkk ko ko, làkk ko ko. Ay ca jàmbaar, làkk ko, waxal ma.
Déggoo ma de.
Waxal.
Meram, bien là. Bu ñëwee fii ma ne ko nee na ton mari cherche d'autres femmes.
Non, bu ko ne ton mari de, waxal dëgg.
C'est un garçon, loolu la lay tontu.
Waxal dëgg.
Oui ma.
Bul ne ton mari, na ko J'ai message quelque
Mets-toi là, s'il te plaît. Waa léegi wax ko. Il dit que je suis sur les réseaux.
Waaye pas il dit, waxal dëgg.
Waaw, yow kay xaaral ma ko si français rek comme déggoo.
Wax ko ci français, wax ko ci français.
Mu ngi nii toog.
Waaw, waxal.
Je suis sur les réseaux.
Je drague tous les filles du réseaux sociaux.
Non, waxuma loolu.
Non, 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 xam nga benn nit nga wax.
Eh, bu ma fenal.
Wax la 10 000 Kon yow wéroo.
Kali, Kali, yaa ngi may duulal. Jar ko. Non, du loolu.
Déggoo ma de.
Non, je dis pas ça. Non, je dis Waaw, may ma ma wax ko ci français, may ma ma wax ko.
yow wéroo, vas-y. Tu veux répondre ou quoi?
Non, j'ai dit.
Waaw, léegi mu ngi lay déglu.
Vas-y.
Vas-y, vas-y.
Je vous écoute.
Vas-y.
J'ai dit, j'ai pas dit.
Écoute, vas-y.
J'ai pas dit il drague tout le monde. Non, non, non. J'ai dit, il est aux réseaux sociaux, draguer les femmes en tant qu'homme avec deux femmes. Je suis avec les preuves. Je dis ça, mais je dis pas il drague tout le monde. Non, ça, c'est pas vrai. Je dis pas ça. Encore, je suis les gars qui Kaliphone un problème avec Adja Thiaré à mon maison. Il vient, femme là-bas, baiser, baiser, baiser à mon chambre. C'est moi.
Léegi mun na la tontu.
Non, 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 jarul mu tontu ma, man dama doon
Non, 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 dina la tontu, dina la wax lan la si xalaat. Madame, t'as la réponse à lui donner. Vas-y, on t'écoute juste de 30 secondes.
Alhamdulillah, bonne nuit.
Dégg nga ko, nee na la alhamdulilah, bonne nuit. Da nga yaakaaroon day tàq fii wala leneen.
Non, non, non.
Non, non, déggoo ma.
Ñun gis neen fi Malick Naar ak Amina Poté.
Bàyyi amoo argument, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi.
Gis neen fi Malick Naar ak Amina Poté.
Sëñ bi. Sëñ bi, man duma Malick Naar, man sama jabar maa ko takk.
Malick Naar de ndob na jabaram di ko takkali or.
Loolu Problème da ngay déglu, man fi ma toll fii maa ngi lay téegal, ngay andiwaat ay waxtaan, da ngay tëj sa micro.
Te diggante Yàlla yaa ngi may téegal.
Waaye yow noppil.
Ñàkk jom nag bari na façon. Aca demal kali, maa ngi tëj micro bi.
Déggoo ma de. Da nga yaakaaroon sama jabar bu toogee fii nga wax ko mu naan wey, hey, pourquoi tu fais ça, patati. Moom xam na Sénégalais yi.
Ñàkk jom moo bari façon.
Waaw, moom xam na Sénégalais yi.
Ñàkk jom moo bari façon.
Kii dafa bëgg jëkkëram, jëkkëram
Lii du mbiri sénégalais de. Yaa doon katt suma kër. Yow waatal ne kattoo suma kër.
Waaw, xam nga lii du débat.
Waatal ne kattoo suma kër. Man fenuma de.
Non, dama ni Dama ni man sama jabar munoo ma tàggoog moom, munoo ma andil problème ak sama jabar. Bu ma ko waxoon léegi nag May ma boisson ma naan day génn.
Non, waxuma problème. Wallaay, wallaay, dëgg laa wax kali, billahi wallahi talaay.
Waaw, mais mën nga noppi ou pas bala ma bàyyi waat la nga
Billahi wallahi tallahi, da nga doon katt suma kër. Waatal ne kattoo fa.
Déggoo ma de, di nga noppi de.
Dinaa noppi, waaye waatal ne kattoo fa.
Dafa am loo wax lu bari si loolu laay tontu.
Billahi doo ci wax, maa ngi tëj micro bi.
Sama gars yi, xam ngeen ni kii jommi ne de, Telegram day def effet. Barki rasulillahi, maa mën, maa ëpp doole. Dama ni ñëw naa si Malick Naar bi, romb naa. Ñëw naa tamit si kii nga ne moo tudd Soda Samb. Heureusement dama yaakaaroon da nga ne Kaliphone, Soda Samb de yor na sa photo wala sa vidéo, mais da nga ne Soda Samb de da nga ko message. Nga koy laaj awraam.
Dafa am fayda nga koy laaj taat mu bañ ay taat.
Waaw.
Nga ko doon laaj mu bañ.
Mais bu mënul déglu ngeen xam ne ni am na defet.
Dama lay wax lu leer, ay taat nga ko doon laaj, Soda Samb bañ, am fulla ak fayda ci boppam.
Waa léegi kay Léegi kay tëjal sa micro.
Ñàkk fayda.
Yow da nga laajte, wax nga ba zaay, mais da ngay noppi quand même. Sénégalais ñu ngi déglu. Man dama yaakaaroon da ngay ñëw ne Sénégalais yi kii tudd Soda Samb yor na taatu Kaliphone, waaye Kaliphone dem nga laaj Soda Samb taat. Jigéen di nga ñëw rek laaj ko taat. Jigéen di nga ñëw saa na nga def, yónni ma sa taat. Kon wéro. Jigéen ban buntu la lay ubbil ba nga koy mën a laaj sa taat? Te bu dee Soda Samb dama ko laaj par taatam, bu dee yor na audio na ko publier.
Soda am na fulla, am na fayda.
Waaw, mais da ngay déglu. Bu amee fulla ëpp ma fulla, bu amee fulla ëpp ma fulla. Yow sa bopp xam nga ni bu doon Soda Samb am na lu mu am si Kali lu mel noonu, da lay yónnee capture nga wane ko en direct. Woo ko, neel Soda Samb génneel capture fu la Kaliphone ne yoon ma sama taat wala audio. C'est simple, il y a 10 000 et quelques Sénégalais, je défie tout le monde, na la ko génneel. Man preuve laa bëgg ngay andi sur table, mais jékki-jékki naan Soda Samb, Kumba Ndiaye, c'est facile. Na la génnee rek sama discussion maak Soda Samb. Soda Samb live la def di jaay ay yére, ma jël si moom bu ma juumul valeur 25 000 ou 20 000. Ba léegi jotuma yére sax ma may ko.
Noonu ngay doxaanee, c'est normal.
Non, waaw, ndokk ndokk doxaan ci góor du lu nu aay. Sa jong bu baaxee, bu la neexee nga doxaan. Xam nga lu bon ngay doxaani góor, sa moromu góor di doxaani góor, mais góor buy doxaan jigéen loolu aayul. Loolu nante sax dañ leen sawaay daanu nga ngaaka nga.
Luy doxaan? Góor Yàlla yi dañuy génn, yor seen oto, yor seen moto, dem doxaani. Où est le problème? Où est le mal? Ay góor lañu, ay boy lañu, ay jeune lañu. Ñun duñu ay góor jigéen. Fu ma doon tiitee nga ne benn waay bu tudd Momadou mu ngi si TikTok bi, Kaliphone doxaan nga ko, góor ngay doxaan. Ma ne subhanallah, tàq naa. Soda Samb jongo ma am taat am ween. Bu ma demee ba baarde ko, ma ne ko na nga def, dama la nopp. Bu ko nangoo, lu si nit mën? Bu ma bañee, bu ko bañee, lu si nit mën? Ane le mal. Kon andi woo argument ba léegi. Benn si Malick Naar, andi woo argument parce que da nga ni daf ma saaga, daf ma may xaalis, ma saaga ko, moo ma saaga, ma saaga ndeem. Andi woo argument. Beneen bi nga ne Soda, ma ne la même bu amoon na la jox preuve, te Soda du la jox audio fu ko nekk. Soda Samb yónnee ma sa dara wala écrit fu mu koy ne booy yónnee ma sa dara, du ko génne. TikTok laay waxee. Soda Samb mu ngi dund, deewut, nañu génne. Man dama leer de. Beneen bi nga ñëw nga ne dama nekk Sénégal, bàyyi sama jabar mu ëmb ba diis, may dem di taxawaalu ji xaw ma lan ak lan. Man même bu dee taxawaalu naa, kenn gisul fu ma tëddee jigéen summi sama braquette. Kon loolu ba léegi amoo preuve, ba léegi amoo preuve, si sos nga nekk.
Dëgg.
Même l'islam bi nga jàng, diine charia bi nga jàng, dafa ne boo fekkee nit di tëdd ak nit.
Dëgg dëgg, Soda am na fayda, moo am fayda nag.
Waaw, dama ni, dama ni, dama ni.
Wan ma taat mu ne la katal sa ndey ca xaj.
Dama ni mu ngi nii, gis nga, mu ngi kii. Soda Samb na génnee fu ma saaga, génneel, waneel preuve, bul dugal doomu jàmbur. Man Soda Samb xam na ni aw ma ak moom problème. Bàyyil sa duuli. Benn bi nga ni sama jabar dama ko bàyyi fii mu ëmb ba diis. Pourtant sa biir wax da nga ne sama doom bi juruma ko. Ba sa biir wax sànq yaa ne naa def test ADN, waaye yow nga ne sama jabar dama ko ëmbal ba mu diis, may dem di fooyi.
Musuma wax yaa ko Musuma wax yaa ko ëmbal.
nga ñëwaat di ma laajaat ay test ADN. Waaye yow noppil, di nga noppi de.
Musu non, bu ma fenal, musuma wax loolu.
Noppi Di nga noppi.
Waxuma yaa ko ëmbal de. Dafa ëmboon laa la wax. Mais yow ëmbaloo ko yow moom.
Waaw, ëmbaluma ko, dëgg la kay. Noppi, di nga noppi. Noppi moom di nga noppi. Gis ngeen seen fen yi. Mu ne maa ngi Sénégal di dem di tëdd ak ay xale jigéen, te gisoo vidéo wala audio fu ma tëdd ak xale bu jigéen, amut ba léegi génnut. Bu doon si l'islam la, kenn du ma dóor, kenn du ma rey, parce que dañoo ne pour loolu.
Kaliphone, l'islam rey na la parce que yaa toog ci penc.
Waaw, dama ni sëñ bi da ngay déglu, daanu nga Telegram.
Non, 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 l'islam la ñuy wax, l'islam.
Billahi, Telegram
day dafa leer. Non, l'islam li muy àtte dafa leer.
Da ngay déglu, da ngay déglu.
Yow yaa toog ci penc mi, ma laaj la, nga ne yow katt nga, l'islam rey na la.
Sama gaay yi, bu bëggul déglu ngeen wax ñun ñu dox.
Non, continuel, non, continuel. Man tëj naa micro bi.
Man yi ngay def nii.
L'islam rey na la, yaa toog ci.
Dama ni Dama ni Dama ni yow bu ñuy wax l'islam da ngay noppi parce que say
léegi xaaral. l'islam àtte Kaliphone. Léegi Kaliphone xaaral, Kaliphone xaaral.
Mu ngi Telegram.
Léegi xaaral.
Yow L'islam.
Léegi Kaliphone, ma wax la dara. Ma wax la dara.
Ma ne tëj naa micro fu mu ne nii, na wax ba gannaaw suba.
maa ngi
Sama gaay, kii jommi na. Kii bu ñuy wax si l'islam dafa war a noppi. Am na ñetti yoon jabar, jabar yi daw, mu dem mu toog ñu filmer ko tuunu neen, te moom mi jàng diine. Kii warul wax si l'islam. Yow waroo fekkee fu ma l'islam di àttee. Yow waxu l'islam waroo ko wax, te da nga jàng ba ne uy. Kon bu ñuy wax l'islam da nga war a noppi, parce que yaa ko wax sànq, nga ne Kaliphone da nga bàyyi sa jabar mu ëmb ba diis. Moo ko wax, nga bàyyi sa jabar mu ëmb ba diis. Waaw, après nga ëlbatiku nga naan Kaliphone est-ce que yaa jur sa doom bi? Ana test ADN bi? Te nga ne nga bàyyi sa jabar mu ëmb ba diis. Kon kay bul ne nga bàyyi sa jabar mu ëmb ba diis. Pour te dire, sa fen yi amul argument encore une fois. Beneen bi nga ñëw di wax ay waxu Aji Caare. Aji Caare, li fa xewoon Sénégal ñëpp xam nañ ko. Dóor naa ko, taxaw naa tribunal, juge nañ ma un mois, dem naa tëdd di ko tëdd sama jeel. Dama bëgg nga andi argument, nga andi argument. Sama jabar ba mu waxee léegi daf la ne alhamdulilah, bonne nuit. Jullit la, du tubaab, du yéeféer, xaal pulaar la, te xamu leen ko. Te pourtant fi ngeen doon tax Kaliphone boo gisee muy live nekkut ak jabaram. Bu ma ko woon léegi mu ngi ci néeg bi, may ma boisson ma naan, mu génn may ma ko.
France fii kan mooy am doom di ko naan: "Hé, bëgguma doom bi, kaay ma jox la doom bi"? Doo ko gis. Sama doom ma tuddee ko ku baax, Doro Gueye PDG, yàlla na jàmmam yàgg. Du sama doom, xanaa sa doom la, sa doom la yow. Beneen bi nga ni Kaliphone won ma say kayitu extrait doom ak patati patata. Yow da nga fay génne say extrait doom wala say extrait jabar, ñuy wax waxtaan nga naan ay andi say extrait doom. Extrait doom bu ma ko andee après, man samay extrait doom mu ngi ak man. Samay doom dañoo dugg école. Sama doom bi nekk Sénégal, composition sixième lycée lay def. Démb la ma yónnee notam, moo jël quatrième. Démb la ma yónnee notam, moo jël quatrième. Bu guddiwuloon ma woo leen dolli la nga gis. Démb démb moo jël quatrième seen classe, te sixième lycée lay def.